Sonatel s'engage pour une société meilleure dans le cadre de sa responsabilité sociale d'entreprise.
Sonatel vous souhaite un bon après-midi. Il est 13h.
Jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias, benn waxtu jot ci studio Eva Mbaye, bisimila ci xibaar yi.
Dieynaba Seydou Ba.
Li ci gën a fës bokk na ca coalition ci diggante Macky Sall ak kon waa Benno Bokk Yaakaar, jëmee ko nag ci élection législative yi ñu dëgmal. Tàmbali naa mi kon jafe-jafe, kon ay problème juddu kon ci jamono ji nga xamante ni waxtaan ma ngay tàmbali ci seen digg. La indi jafe-jafe gi mooy séddoo gi jëmee ko ci wàllu bangu Assemblée nationale. Dinañ ci indi leeral ci benn papier wu Babacar Fall. Macky Sall ca Touba tey ji ci samedi ji, ak jiite réew mi dafa fas yéene kon dem nuyu ji xalif général kulli murit ca Mbàkke Kajoor lay doon. Li gën a fës kon ci tukk gi dana ci ànd ak Abdoulaye Fam. Tey nag ci àdduna gi yëpp ñu rek daal di màggal bés bu ñu jagleel wàllu wérgu yaram. Te mu at bi nag mooy du jëm nag ci wàllu nit yi nañuy màggetee ak seen wàllu wérgu yaram. Ñu daal di nemmeeku ne fii ci Sénégal ña ñuy woowee personne du troisième âge dañuy rek daal di kon jël seen wàllu seen bopp kon ci wàllu wérgu yaram. Am na nag ñenn ñi nga xamante ni mënuñu ko ndax ay jafe-jafe ci wàllum koom. Ba léegi ci biir xibaar yi, tàggat yaram ak Soxna Sadani Thiam, nataalu ba bés bi ak Mouhamed Ali Mouba, xibaaru cosaan ak aada, li gën a fës ci yéen kay xëy te ñu ànd ceeg Lamine Somba. Mbokk yi, Abdoulaye Djidji Diop moo féete ci machine bi.
RFM, xibaaru bëccëg.
Dieynaba Seydou.
Di leen nuyu bu baax. Lu jëm ci jafe-jafe gi am ci diggante Macky Sall ak ay farandoom la ñuy dooree xibaar yi. Kon nañuy séddoo ba nga ca Assemblée nationale moo indi pëccoxoo bi ci seen diggante. Leeral yeeg Babacar Fall.
Diggante bi tàmbale naa xajam diggante président Macky Sall ak ñi mu lëkkalool ba yegg si ci bopp nguur gi, ndax tàmbale nañoo xëccoo ci liste yi nga xam ne ñoom lañu war a defar ci élection législative, di élection falum député yi ñu dëgmal. Ci xibaar yi ñu jot, waa APR di parti Macky Sall dañu ni ñoom dañoo bëgg a am 90 député. Loola nag parti yi jàppale Macky Sall ne ëpp na, kon ñu ne waa APR dañoo ëppal ci loola ñu bëgg. Kon coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi tàmbalee toj. Te it sax Macky Sall dugal na ca loxoom ngir mën a àtte yëf yi, waaye Macky Sall na mu àtte itam neexul ña mu àndal, ndax nee na moom daa bëgg partem di APR am 80 député gën ngaa néew. Muy loo xam ni ba tey ñi ànd ak moom di parti yi ko jàppalee ngir mu falu ànduñu ca ak moom. Muy wane ni nag fitna ak xajam-xajam ak xëccoo ak xuloo tàmbale naa am ci boppu nguur gi. Waaye nee ñu Macky Sall boo gisee mu bëgg a def loolu, maanaam dafa bëgg a am député yu bëri yoo xam ne député partem lañ di APR. Bu ko defee ëllëg lu mënti xew, maanaam lu ci mel ni tasaaroo bu amee, mu mën a am doole ci Assemblée nationale ba kenn du ko teqatal. Waaye yeggaguñ foofu sax, jafe-jafe yi yegg seendoo ci biir coalition Benn Bokk Yaakaar.
Babacar Fall di leeral ne waxtaani kon tey ji lañu ko tàmbali ci diggante kon waa APR ak ñamu farandool. Macky Sall nag ci waxtu woowu kon mu nam amal ab tukki ca Touba ngir seeti xalif général kuli murit Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Kon tey ji di ko dalal ca Mbacké Kajoor lay doon. En direct fii ci xibaaru benn waxtu yi ak Abdoulaye Fam. Maa ngi leen nuyu, Fam.
Waaw Dieynaba, maa ngi lay fay bu wër.
Ndax njiitu réew mi Macky Sall yegsi na kon ca Mbacké Kajoor?
Waaw, dëgg la, yegsi na, mu ngi doog a yegsi nii. Mu ngi fi yegsi nag bi 1 heure desee 5 minute. Moom Macky Sall nag, bi mu ñëwee, mi ngi ànd ak ki nga xam ne moom moo di Mbaye Ndiaye, di ministre de l'Intérieur bu bees bi ñu tabb bees. Bi mu ñëwee nag, fekk na fi ñi nga xam ne ñoom ñooy ay naataangoom démb ak barki démb, mu di ku ci mel ni Moustapha Cissé Lo, Serigne Cheikh Mbacké Sakho di conseil spécial am, ak it ki nga xam ne moom moo di Mor Ngom di ministre des Infrastructures et des Transports, ak yeneen i militants yoo xam ne ràññee nañ ci ay militants APR ak ay militants yu bokkoon ci coalition Macky 2012 ñu ko doon tertu. Tertu bi nag demeewul noonu comme ni mu fi woon amee, nga xam ne day am ay xumbaare, tëgg ak fecc ak yu ni demee. Fii ci Mbàkke Kajoor la ñu ko dalal. Mu di nag tukkeem bu njëkk bi nga xam ne mu ngi ko jagleel waa Touba, di ko jagleel axlu Mouride. Ki nga xam ne nag moom moo di sëñ Sidi Makhtar Mbacke, di xalif général des Mourides, moom mooy kilifa diine bi mu njëkk a seet si ginnaaw bi mu takkee ndomboy tànku président de la République moom Macky Sall. Loolu nag di ndorteel, ndax fas yéene naa demaat yeneen kër diine yi, waaye.
Touba la taamoo njëkk a doore li nga xam ne moom moo di tukki nemmeekum yooyu la ci wetu njiital, ci wetu kilifa diine yi. Moom Macky Sall nag, bi mu yegsee jël na kàddu, yàggul dara, protocole bi nekkuñ fi di dugg ak génn. Bi mu yegsee ba toog, ba ñu nuyoo ba toog rek la jël kàddu. Li mu wax nag lenn la, ne na tukki bi moom du tukki politique, du tukki lenn, tukki sant, santaat la, sant ci kaw dafa ñëw ñaan gi nga xam ne moom la ko xalif général des Mourides Sëñ Sidi Makhtar Mbacké ñaanaloon ca njëlbeen ba mu weesu premier tour, dugg deuxième tour, ba Yàlla teg loxoom ci tog nguur gi ci loxoom, si la ko sant si ñëwaat santaat ko ci li nga xam ne moom moo di jàmm jëm ñaanoon ca njëlbeen. Tey jàmm jooju Sénégal am ko ci premier tour bi, am ko ci deuxième tour, am ko it bi ñu weesoo deuxième tour, muy ñaanaat mu gën koo yokkaat ngir li nga xam ne mooy yen bi ñu ko teg daal mu attan ko, yéene bi nga xam ne moom la yéene Sénégal mu mën koo mottali. Ki nga xam ne nag moom moo di sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak sëñ Cheikh Mati Bara Mati Lay di doom ci xalif bi, ki ma njëkk a tudd di porte parole am, ñoom ñoo ko jëli woon. Moom Macky Sall ci hélicoptère la wàcc nag bi mu ñëwee fii ci Mbacké Kajoor. Li ñu nga xam ne nag moom la ñuy laajte jamono ñu toll nii, ndax Macky Sall dina continuer na woon fa woon, maanaam ndax ni fii président de la République yi jaar doon defee, rawatina ki nga xam ne moom la wuutu, ndax noonu lay wéy di defee am déet. Loolu duñ ko xam ndare li nga xam ne moom moo di lii ñu dëgmal di ay waxtu di ci la ñuy gën a leer. Dinañ ci gën a dellusiwaat ci visite bi ñu gën a yaatoo, ndax waxtu yi may wax ak yéen, ki nga xam ne moom moo di sëñ Bass Abdou Khadre di porte parole am, moom moo koy tontu ginnaaw bi Macky Sall waxee ba noppi, incha Allah. Mbacke Abdoulaye Fam moo doon jokkoo ak yéen depuis Mbacké Kajoor pour la RFM.
Waaw, jërëjëf Abdoulaye Fam, danañ ci yegsi ci suñu yeneen tu xibaar jóge kon ca Mbacké Kajoor dellusiwaat fii ci Ndakaaru. Nuyu bu baax Alou Seynou Diagne. Alou Seynou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Dieynaba.
Yaa ngi ci doxu ñaxtu gi ñu amal tey jii te askanu Ngor, Yoff, Wakaam di ko amal, di ñaawlu kon nañuy pasar pasare suuf ya nekk ca diwaan yooyu le.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, donte sax naam ñoom askan bu am na ñu fi teew fii ci tefes gi, fii yemboo sax fi tolloo juste mosquée Divinité fi ñuy wax ak yéen nii. Waaye marche bi mu jóg am ndax dafa am erreur de communication. Ñenn ñi jàpp tey ji la, ñu ci des jàpp ëllëg la. Waaye li ci mënti am mooy ñi nga xam ne ñoo jiite collectif bi, ñu ràññ ci ñoom Abdoul Aziz Guèye ak kii di premier adjoint au maire bi di Binta Guèye. Ñoom ànd nañ ci ak ñeneen ñu jot ñu wonle ak suuf si nga xam ne moom li ñuy ñaxtu tey ji, nuñ koy dindee ci seen loxo ñoom ñi nga xam ne ñoo fi fekk baax. Waaye tamit daal di ko wat jox ñeneen ñi nga xam ne daal mën na am xëy na seen doole ak seen i poche wala sax seen daraja rek moo tax ñu jox leen ko, waaye nag gënuñ ci ñoom yellu ak ñoom. Ku wax lébu wax géej, wax lébu wax napp. Foofu nag nga xam ne domaine maritime la woon, la état bi jël par décret présidentiel déclassé ko ba pare nag mu daal di ko immatriculé, def ko ci turam ba noppi nag mu soo ko dogate daal di ko jaay ñenn ñi mbaa ñenn ñi sax mu jox leen. Te ñu gën a ci gis ni ay borom daraja ak tamit borom ndombal tànk yi nekkoon ci régime libéral bi weesu nii. Waaye tamit gis nañ ci ñoom nañ ko waxee sax am na ci ay kilifa diine yi ci bokk, ñeneen ñi nga xam ne tamit seen i koppoor mbaa seen i wala ñoo naan seen poche yu diis dong ñoo tax ñu am ci loolu. Te nag ñoom fu ñu ci won dem nañu ba jóge ci mosquée Divinité dem ba tolloo fenêtre Mermoz fi nga xam ni mooy tolloo juste ak kër Macky Sall ci suuf foofu sax ci côté boobu loolu wan nañu ni foofu lu ñu doon amal seen tour nga xam ne mën def at bu jot ñu koy tuural foofu ci di seeni rab li ñuy tuddee kakalaam. Foofu nag ñoom gis nañu daal lu tolloo ko 8 hectare la loolu yëpp nag boo ko méngale. Waaye daal ñoom wees suñ ci xeex bi ñoom daañu dem ba fu mbaxane doon benn, daañu dem tamit ba seen doole fu mu ci yem, ndax kat ñoom collectif des jeunes de Ouakam ñu ngi ci ànd ak SOS littoral, waaye mairie bi tamit mu ngi ci loolu daal. Jéena ba moom la ñu jàppagum ni daañu gën a toppandi mbir mi daal ba wax am ci leneen lu ci gën a leer ci ay fan yi di ñëw.
Jaajëf Alou Seynou Diagne. Daje xayma gi am ci diggante kilifa Benno Bokk Yaakaar ca diwaanub Sédhiou, kilifa yi fa ne di sakku kon ci militant yi ñu rek daal di def seen kéemtalaay kattan liggéey ba kon nguur gu bees gi ñu tëral kon mu mun a def liggéeyam na mu waree. Nee na nag loolu moo gën ñu ci nekk di xuloo di laaj kon ay poste ministre. Ki yor seen kàddu daal di sàkku ne kon yokkute diwaan ya nekk ci bët Saloum bi nag faw balaa muy am faw rek ñu daal di saafara jafe-jafe gam foofee ca Casamance. Dañuy déglu Abdel Kader Tall ci micro Bakary Konté.
Ci Sédhiou fii, suñu njiit yi ñoo defoon benn réunion d'évaluation bi ñu Tegee gouvernement bu bees bi. Gouvernement bu bees bi, ñëpp xam nañu ci 25, maanaam 25 ministre la. 25 ministre yooyu, dégg nañu fu ne nit ñi di laaj seen ministre. Te ñun dañu ne woon, boo gisee ñu jàppale Macky Sall pour mu nekk président, dañ ko jàppale pour que li taxoon Sénégal nekk Sénégal, mu nekk dëkk bu mag, dëkk démocratique, mooy mu nekk dëkk boo xamante ne vraiment buy am gouvernement, na nekk gouvernement boo xamante ne daf fi nekkal ñëpp. À partir de ce moment, ñun dañoo defee ne nit ñi waruñu fi nekk di naan chaque département wala chaque région war na am ministre. Mais ku ñu fal ministre, ñun dañoo yaakaar, te loolu yaakaar boobu moo gën a tax sax Sénégalais yi fal Macky Sall, mooy nañu fexe ba dundinu nit ñi, surtout ñun en Casamance de manière particulière, parce que ñun boo xoolee mat na plus de 30 at ñoo xamante ne dëkk bi nekkuñu ci jàmm. Maanaam léegi yenn yëngu-yëngu yi mënuñ ko def parce que jàmm amu fi. Donc ñun dañoo defee ne gouvernement bu bees bu mënte am Sénégal, bu amee lu ko di ko war a soxal, mooy na fexe ba jàmm dellu si Casamance. Jàmm jooj nag, pour mu dellu si Casamance, ñun dañoo defee ne li ñu war a def d'abord mooy ñu fexe ba teg ay jumtuwaay ci koom-koom yi tax Casamance yi mën a am fu ñuy yëngatu. Bu ñu amee fu ñuy yëngatu nag, bu boobaa dinañ au moins dinañ sentir ni ñoom ay Sénégalais lañ à part entière. Voilà, Sédhiou nag dafa soxla ay projet, mais bii yoon li ñu bëgg mooy bëgguñu ay projet, parce que projet am nag projet. Li ñu ñi naan projet am nag projet, mooy am na ay projet yoo xam ne dañuy seen tur yi ñooy rëy, mais du ay projet yi ñëw pour jël koomu koomu wala melokaanu dëkk bi pour jéem ko. Route du Sud bi aussi la ñu ne affaire désenclavement. Boo xoolee Casamance tey, li ko gën a rëy mooy maanaam amul ay yoon pour génn. Boo nekkee Casamance, boo nekkee surtout ci yoonu sud bi, maanaam route bi ñu naan yoonu juróom-benneel yoonu national bi am Sénégal, te mu nekk yoonu Goudomp bi dem ba Kolda, yoon boobu biñ ko dalee wax ba léegi liggéey commencé wul, te xam nañ.
Ali Koto Ndiaye moom moo nekk ci boppu département bu ñu jagleel ndaw yi wàllum formation professionnelle ak wàllum xëy mi. Nañu ko tabee nag moom doomu Fatick googile. Ndaw ya fa ne ci capitalu Sine bi daan nañu ko rafetlu bu baax, ndaxte ñoom ñu ca gën a bari kon amuñu xëy wala sax ay dawalkatu moto taxi Jakarta lañu. Loolu moo tax nag ñu am yaakaar gu rëy a rëy ci jëwriñ joojile jëmee ko nag ci wàllum xëy mi. Youssouf Bodian.
Paul Fassa Diop, 30 at la am, am soxna boobu ak léegi 9 weer. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat, mu jaar ci département anglais bu université bu Dakar. Moom nag, bi mu ñibbisee ci Fatick, ñàkkum liggéey tax ba muy dawal moto taxi Jakarta. Tey nag nee na dafa yeewu amaat yaakaar.
Fii boo seetloo am pagay ci borom moto daal, am na ñoo xam ne dañoo jàng ba am seeni diplôme, mais defuñ benn formation, parce que niveau de vie peut-être c'est trop bas ba nga xam ne doo mën a jël dem defi formation. Waaw, instant yi moom ñi fi nekk, boo jëlee 90% jeunes yi, ñëpp ci vélo yi la ñuy yëngu, ci moto yi quoi. Li ñuy xaar ci moom mooy mu liggéey ci nit ñi daal. Jeunes yi daal nañ am liggéey, même bu newul Fatick. Jeune Fatick yëpp xam nañ ko, miin nañ ko, te yaakaar naa tamit bu ñu ñëwee taxaw ko ne ko lii lañ bëgg, war na ko mën a def.
Niki moom, bëri nañu ndaw Fatick yi dawal moto taxi Jakarta. Pape Sène jàpp ni dañoo nar a tàggatu, waaye tamit mbooloo ngir ñu yomb jàppale.
Parce que aussi yoroo papier, yoroo kii, bëgg liggéey aussi, jeunes yi war nañ profité l'occasion def ay démarches, au moins tëral ay projet. Boo yoree ay projet yooyu ci lay neex a jàppale, mais buñ jàpp rek ne moom lañ jox wàllu xëy mi rek, war nañoo xëy liggéey yi, taxaw croiser le bras di xaar, loolu taxul mu jëm kanam.
Jëwriñ bu bees bi ñu dénk ndaw ñi wàllum tàggat ak xëy, Ali Koto Ndiaye, 49 at la am. Moom nag docteur en pharmacie la. 98 la ñibbisi ci Fatick, boobu ak tey fii la ne.
Dañ nar a nekk rek ndaw yi nga xamante ne ñooy jéem a doxal ni nga xamante ne président de la République noonu la bëggee.
Youssouf Bodian, Fatick, rajo Futurs Médias.
Benn waxtu jot ba teg 13 simili ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey nag ñuy màggal ci àdduna gi yëpp bés bu ñu jagleel wàllum wérgu yaram. Nag temu ren gi mooy wàllum màgget gi ak wérgu yaram. Loolu moo tax tey RFM daal di bàyyi xel bu baax ca ñuy woowee personne du troisième âge. Ñu ca gën a bari nag dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci seen wérgu yaram da ko topp. Ñeneen nag mënuñu ko ndax dañuy amee jafe-jafe ci wàllum koom. Reportage Aminata Goudiaby.
Aïssatou Sakho lu tudd, ñu fekk ko ci ab pharmacie bu nekkee ci quartier Point E. Aïssatou 69 at la am, te nee na moom li nga xam ni moo di wér gi yaramam du ko fooyee. Moom mu di ab enseignante bu retraité, nee na 3 weer yu jot day consulter ab docteur.
Yu niin moom dama ko sax fruits légumes laay, fruits légumes ak protéines yi, jën ak yàpp, ganaar. 3 weer yu nekk ma dem gis sama docteur. Bañ naa ko ba dama wut docteur privé.
Loolu nag, nit ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax personne du troisième âge Mënuluñu ko seen bopp. Omar Ndiaye ñu fekk ko ci ab kiosque PMU, moom nee na amul régime alimentaire bu particulier, amul itam am médecin boo xam ni moo koy faj saa yu ko bëggee, waaye itam li nga xam ni moo di wér-gi-yaramam mi ngi koy caytu ngir rek mën a dund ak màggetam ci anam yu mucc ayib.
Toujours je me tiens di dem di daw yi di def ay mouvement quoi. Loolu daal am naa ci mbekk boo xam ne mënu ma ko wax kenn. Je mange du tout, on peut dire. Awma lekk boo xam ne nga tegal ma ko ma ne du ma ko lekk jamais.
Geneen jigéen a ngi nii gu am moom itam 79 at. Moom nag xeeti feebar yu bari moo ko dal, ngir nga waxloo ko sax lu jafe la. Ki nga xam ni moo di doomam moo koy waxal, waaye moom plan Sésame bi la gis ni doxul ni mu waxee.
Tànk yi day metti, goitre. Bon, te plan Sésame bi du la jël en charge lu dul yow si hospitalisation. Bu la jëlee en charge rek, fekk na yow yaa ngi prêt jeexal si sa àddina.
Wérgu yaram gu mucc ayib ngir gën a dund sak màgget mooy thème bi nga xam ni moom la ñu taamu ci Journée mondiale de la santé bi. Nit ñu mag ñi ñu taseel nag ñi ngi rafetlu thème boobule tey wax ni dañu bëgg ñu gën leen a jox cër ci biir l'hôpital yi.
Santhiaba Mandiack ci bët Saloum bi, Saloum réew mi la nekk. Communauté rurale boobu nag, lu jëm ci xeex ga ñu nemeeku fe ca Casamance, yàq nañu lu ca bare bari. Amul nag benn jumtukaay bu fa nekk. La ca gën a nag rek tumuranke mooy wàllum wérgu yaram bi, ndaxte ngir faju fa faw nag nga daal di doxi kilomètres yu bare bare ngir rek daal di jot poste de santé bu nekk ca diwaan googile. Abdoulaye Sambou.
Communauté rurale bu Santhiaba Manjack nekk ci département Oussouye bokk na ci communauté rurale yi gën a loru ci fitna bi am fii ci Casamance, ndax ci communauté rurale boobu nag ay congo yu bëree bëri diggante waa fippu yi bokk ci MFDC ak l'armée bi amoon nañu foofu ci booru atum 1990. Collectivité locale boobu daanaka kenn nekku fa woon. Tey ji nag ñeenti dëkk ci juróom-ñett yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci boobu communauté rurale, ñoom rek ñoom ñoo fa nekk. Guinée Bissau, Gambie ak département Oussouye nag foofu la réfugiés yi wala déplacés yi daal di nekk. Ci communauté rurale boobu nag yenn infrastructure yi dem ci wàllu santé, hydraulique wala ci wàllu éducation daanaka yépp yàqu nañu. Wante domaine santé moom moo gën a yëgg mbir mi, ndax benn poste de santé rek moom mooy couvrir communauté rurale bi yépp. Ousmane Djikomène mooy jiite communauté rurale bu Santhiaba Manjack.
Benn poste de santé la bu nekk Yutu, mais yu des yépp amul poste de santé. Boo feebaree da ngay traverser kilomètres yu bari, même bala nga ñëw da ngay traverser beneen fleuve, ndox géej, pour nga mën a dem faju. Loolu moo tax souvent même boo amee feebar bu ndaw, mais coono bu ngay def ba foofu, souvent boo eggee foofu gis nga da ngay def.
Del yi nga xamante ne ñoo nekk ci boobu communauté rurale wàññi na bu baax a baax mbéy mi ci boobu communauté rurale nga xamante ne daanaka dem bi ak dikk bi jafe na loolu. Abdoulaye Sambou, Ziguinchor, RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Sambou. Ay kilifa diine ak ñenn ñu bokk kon ci société civile ñu ngi sàkku kon ñu daal di rek audité waaye tamit tas agence nationale ñu tëral ngir mu daal di gën a may doole kon yëngu-yëngu koom-koom ak dundu askan wi foofee ca Casamance. Ñu ngi ko xamle nag ci ziara annuel bu El Hadj Thierno Sylla bu village bu Jenani. Ci weneen wàll nag, xalif général wu diwaan boobu di sàkku ñu daal di tabax kon ay tali, ndaxte foofee nag jafe-jafe la fa. Bokk na ci tamit wàllum courant bi. Bakary Konté.
Chef religieux yi nekk fii ci sud, société civile bi, ñu bëri ci ñoom li ñu bëgg ñi daal di auditer ANRAC, wante tam daal di supprimer agence boobu. Xaw si la nekk coordonnateur société civile sud moo ko xamale, mu ne ANRAC day jël xaalis bi di ko pasar pasare, di ko lekk. Loolu nag mu ñaawlu ko, mu ne ay fonctionnaire ñoo ko jël di ko pàccoo, seen réalisation bëriwul. Ba tax na moom Macky Sall lu ñuy koy ñaan mooy ñi daal di koy auditer, xam xaalis ANRAC fu mu dugg. Ñoom nag ñu ngi koy xamale ci gàmmo, ci ziara annuel buy am ci diwaanu foofu di Jinani. Xalif général bi nekk ci Jinani, El Hadj Batou Sylla, moom mu ne bëgg dañuy defar yoon yi, wante tamit forage pour ñu mun a am ndox, électricité tam ñu mun ko am, wante tam salle de classe yi ñu tabax leen. Loolu nag ku ko xamale di Abdou Samati Sylla nekk porte parole ba.
Dëkk boo dem fi mu toll nii ci kaw booru Bawol, booru Tamba ak yeneen région, booru Kédougou ak yeneen région, yaa ngi fekk ni courant ngi fa. Ñu ngi jéem a développé réew yi. Donc dinañ tamit bëggul des gannaaw ci wàll woowu. Problème ndox wax nañ ko, problème électricité tamit mu ngi fi. Defe naa ni ñu ngi ciy jéem def ay jéego, waaye nag des na. Jéego yi mooy daaw fii amu fi woon poteau, waaye ren fi ñu toll nii am na ay poteau yu nekk fii yoo xamante ni ñu ngi waaj a dugal courant bi. Kon ñu ngi ñaan autorités yi ñu bàyyi ci xel, jéem a góorgóorlu def ko nu mu gën a gaawee.
Ngir.
Dina ni nag digganteem ak Gambie sorewul, wante nag ay rebelle dañ koy attaqué souvent. Loolu nag insécurité boobu bëgg nañ tamit nguur bi daal leen jàppale. Bakary Konté, Djinani, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Jóge ci bët Saloum bi dem ci bët gànnaaru dëkk bi, waxtaane nag lu ñeel ak campagne agricole jëme ko ci wàllu vallée du fleuve. Foofee nag baykat ya fa ne di sàkku kon ci kilifa yi ñu daal di rek bàyyeendi foofu nañu tëralee mbir yi ci jamono ji. Ñuy sàkku itamit ñu daal leen jox jiwu ji laata weer wi di dee. Ci weneen wàll nag, ñoom baykat yi di sàkku kon ci kilifa yi ñu may leen moratoire, maanaam ñu fay kon ay pàcc-pàcc lu toll nag ci 500 millions yu ñu am ci ay bor. Matamali Bandel Ñang.
Jafe-jafe mbirum dund bi soxe ko ci nërmeelu production agricole bi ki daaw tax tey ba baykat yi nekk ci diwaanu Matam yëkkati seen kàddu, wax ak kilifa yu bees yi yore nguur gi. Ci àpp bu ndaw bi ñu teqaleek nawet gi ñu dëkkmal, ñu ngay ñaan nguur gi mu daldi fi bàyyi dispositif ba war a saytu wàllum waajtaayu campagne yu nawet gi, ngir ñu bañ a xamati jafe-jafe yi ñu amoon daaw yi waral ba production bi nërmeelu. Bayda Laykan di njiitalu union bu Bokki Jawe.
Diggante bi ak nawet bi dafa xat, balaa gouvernement bi taxaw kooku dana jafe affaire campagne bi. Léegi dañu bëggoon léegi moom ci boppam ministère agriculture bi balaa muy jël ñu fi mu jël ñu fi nekkoon nawet bi tàmbali. Soo fekkee ñooñu am na rëq-rëq bay leen foofu beneen bi jeex. Léegi bi rek bu ko jëlee rek di génn leen dañ gën a jaxtu rek.
Baykatu diwaanu Matam nga xam ni dañoo leb CNCAS te sax ñu xayma ko ci lu ëpp 500 millions de francs, ñu ngay saxu kon ñu amal leen système moratoire ngir ñu fexe ba mën a am crédit de campagne bi ñu dëgmal. Du loolu rek nde ñu ngay ñaan nguur gu bees gi daal di leen delloo si engrais bi di DAP mi ñu gis ni nguur bi fi Ablaye Wade jiite woon daf ko dummoy woon, waral sax nermeelu rendement yi.
Comme que noonu la mel ba am na mbir bi awul yoon, dañu bëggoon léegi ñu def ko amul sax kenn du mën a baal alal jàmbur. Daal dañ koy def ay moitié par 5 ans ak bu ne ñu bay dara. Machine yu baax yi amul daan nag am na yu bëri nag mënul xëj fii léegi ak diggante fii ak tamit, mais nag ñu ngi ko for nag ñu fi xëj ñu def ko. Engrais bi dañu bëggoon kii engrais DP bi kooku gouvernement bi dañu ko doon jaay bitim réew, kenn dootu ko am te boobu moo baax ci am na yu bëri nag mënul xëj fii léegi ak diggante fii ak tamit, mais nag ñu ngi ko for nag ñu fi xëj ñu def ko.
Technicien yi ngànk wàllu mbay mi ci diwaanu Matam yokk si ñoom it faw kon intrant yi ci wàllu boppam ñëw ci diwaan bi laata ñuy jeexal weeru mai bi ñu dëkkmal la. Du loolu rek, defaraat groupe moto pompe yi bokk na ci ay jéego yi ñu war a def ngir daal ñu mën a suqaliwaat mbay mi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fi ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew dañu koy door rek Mali, ñu daal di jébbal kon pouvoir ba. Loolu nag moom mooy tukkee ci xaatim gi am ci diggante ñooñu woowee putschistes yi ak CEDEAO. Kii jiite junte bi moom moo ko daal di fësal, di capitaine Sanogo, ci ab déclaration gu mu fësal ci télévision publique bi di ORTM. Ci weneen wàll nag, CEDEAO pare na ngir rek daal di yëkkati lépp luy sanction yu mu tegoon ci kaw Mali. Ca Côte d'Ivoire, lu toll nag ci 50 avocat di sàkku nag ñu daal di rek wàccoo ak yelleefu maître Rodrigue Dadji. Moom nag moom mooy avocat ki fi nekkoon jëwriñ, ki fi nekkoon soxna njiitu réew bu Côte d'Ivoire di Simone Gbagbo. Moom nag ni ki 9 fan ba léegi ñu ngi ko téye kon ci direction surveillance du territoire. Maître Rodrigue Dadje dañ ko jàpp kon 29 weeru mars gi ñu jàll, ba mu tegee tànkam ca aéroport bu Abidjan, gannaaw kon ba mu kon jóge woon ca Abidjan ci diir gu yàgg-yàgg.
RFM
Tàggat yaram, soxna Sadani Thiam. Sadani, maa ngi lay nuyu.
Soxna Dieynaba Seydou Ba, maa ngi lay fay, nuyu sunu mbokk auditeurs yi. Tàggat yaram liñ koy dooree rek moom mooy football ak Ligue 1 bi nga xam ne seen fukkeeli journée bi dana door tey jii ci samedi bi incha allah fii ci Ndakaaru. Nag match bu ñu gën a ràññaatle diggante Union sportive bu Gorée lay doon ak Union sportive bu Wakam. Foofu nag lay doon ca stade Demba Diop 4 waxtu. Dem nañu waxtaan ak ki nga xam ni moom mooy tàggat équipe Gorée di Pape Faye. Moom nee na fi mu nekk nii rek, bu fekkente ni des na rek ay heure pour match boobu door, groupe bi daal gis nañ ni fi mu nekk nii ñoom dañoo serein te daal concentré nañ trop ci match bi. Li ñu bëgg rek moom mooy ñetti poñ yi. Ñu déglu ci Pape Faye.
Suma groupe, alhamdulilah rabbil alamina, ñoom ñëpp ñu ngi fi, à part am na rek quelques éléments yoo xamee ne nekkuñ ci, mais je gère un groupe, du may gérer ay individualité daal maanaam. Donc alhamdulilah rabbil alamina, match bi nga xam ne ñu ngi ko war a jouer Ouakam, ni ñu koy aborder, danañ dal te xam ne suñu diggante li ñu rawante bëriwul, benn match la. Benn match boobu mun na nekk match tey, te xam ne ñun US Gorée bu ñu ko gañee, dañoo am fi mu nekk di ñu ngi am 12 poñ. Dañ nar a ñëw ci Ouakam bi nga xam ne mu ngi am 15 poñ. Donc ñetti poñ moom moo dox suñu diggante ak Ouakam. Di wax rek ne loolu du lu bëri trop. Donc dañuy fexe gagné match bi, am ñetti poñ yooyu pour jot leen, raw leen sax laay wax, parce que boo leen gagné da nga leen di raw. Match aller ñu nag ñoom dañoo defoon match nul. Bu ñu leen mënta gañ, dañuy séddoo point yi, ku nekk dem ak benn point, te xam ne li ñuy olof di wax naan bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Donc ba léegi ñu ngi dundee yaakaar ni liñ bëggoon ci championnat bi ba léegi mun nañ ko am. Ñun ak ñoom, sooy xool, ñun ñoo leen ëpp li ñu dugal ay but ci championnat bi, te di wax ne ki nga xam ne mooy meilleur buteur championnat bi tam ci ñun la nekk. Donc yooyu itam lu am solo la ci jongante yi, ñu dal, ñu serein surtout en défense, ba pare nag ñu xarañ ci kanam trop, ba nga xamee ne nii lépp luy occasion de but buñ ko am ñu jëm ko def ci biir.
Pape Faye di tàggat équipe Union sportive bu Gorée. 16 18h nag Yego mooy daje ak ñaari tali fële ca Richard Toll moom 17h Compagnie sucrière sénégalaise dina fa daje ak Yaakaar. Stade Maître Babacar Seye moom Linguère moom mooy daje ak Jombaar, loolu tam 5 waxtu lay doon. Ca bitim réew, fële ca France, ñoom danañu amal seen 31eeli journée bi ci Ligue 1 bi. Brest moom li lay daje, loolu nag 5 waxtu lay doon. Evian di daje ak Rennes, Ajaccio moom Saint-Étienne lay dajeel, Valenciennes moom di daje ak Toulouse, Dijon di daje ak Nancy, Montpellier moom Sochaux lay dajeel. Match bu mujj bi tey ji 19h lay doon, diggante Lyon lay doon ak Auxerre. Ca Angleterre ñoom Premier League bi dina amal 32eeli journée bi. Norwich dina daje ak Everton, Liverpool di daje ak Aston Villa, Bolton moom Fulham lay dajel, West Bromwich Albion di daje ak Blackburn Rovers, Chelsea di daje ak Wigan Athletic, Stoke City moom Wolverhampton lay dajel. Ñu dellu si waat fii ci Ndakaaru ak combat yi nga xam ne am na ci week-end bi yëpp, samedi, dimanche ak lundi. Ñu naan ko week-end boo xam ni combat yi bëri na lool te neex. Biñ ci gën a mën a jàpp nag diggante Eumeu Sène bu Tay Shinger, écurie Tay Shinger, ak Lac de Guiers numéro 2 bu écurie Waalo. Loolu nag ci dimanche bi lay doon foofu ca stade Demba Diop. Waaye tey jii fële ca stade Iba Mar Diop, tournoi Arena Tour deuxième édition dana door ci premier tour bi. Ca poule A bi, États-Unis dina daje ak Batista, Youssou Ndour numéro 2 di daje ak Gorfit. Ci poule B bi, Lyon mooy daje ak Modou Dia, Kama Junior moom Yékini numéro 2 lay dajel. Waaye ci ñeenti combat yooyu ci seen diggante dina am benn combat spécial boo xam ne dañ ko intercalé diggante Boy Sey numéro 2 lay doon ak Boy Sine. Ñu jeexalee wàllu tàggat yaram rek ak basket fële ca stade Marius Ndiaye tey jii 15h30 Jeanne d'Arc dina daje ak Sibac ci wàllu jigéen ñi. Loolu nag quart de finale coupe arc-en-ciel bu njëkk bi lay doon. 17h Dakar Université Club di daje ak Sibac ci wàllu demi-finale bu njëkk ci coupe Saint-Michel ci wàllu góor ñi. 18h30 Douane di daje ak Mermoz mi nga xam ne moom moo gagné woon coupe boobu. Loolu nag demi-finale coupe Saint-Michel lay doon. Match yooyu danañ ko eggali ci altine bi incha Allah, toujours ca Marius Ndiaye 15h30 ASFO di daje ak Union Sportive bu Wakam, quart de finale coupe arc-en-ciel. 17h Jaraaf Saltigué ci quart de finale coupe arc-en-ciel ba léegi. Match bu mujj bi 18h30 lay doon, diggante bopp lay doon ak Dakar Université Club. Dieynaba Seydou Ba.
Jaajëf soxna Sadani Thiam.
RFM. Rajo bi leen di xibaar saa su ne.
Nataalu ay bés bi tey jii nag ñuy bàyyi xel ki di Amadou Kane, nekk jëwriñ gi ñu dénk wàllum koom gi. Kan moo nekkoon directeur général bu BICIS ak fa mu jaar ci wàllum njàngam ak wàllum liggéeyam? Tontu yi ci nataal wi réalisé par Mohamed Ali Mouba.
J'ai eu aussi la chance de participer à l'OPV, à l'offre publique de vente.
Ki ñu yoral suñu gafaka banquier la, Amadou Kane lay wuyoo. Am na lu ëpp 60 at te Thiès la juddoo. Nommé biñ ko nommé nekk na loo xamante ni lu am solo la, ndax Sénégal mi ngi jànkonteeg ak jafe-jafe yu bëri. Moom nag am na liggéey bu mag boo xamante ni ci wàllu woowu la ko war a def. Soo seetloo jaar-jaaram, mën nañ jàpp ni yelloo na luñ ko jox. Jot na yor poste conseil d'administration bu Bourse des valeurs mobilières, bu Union économique et monétaire.
Ouest africaine, nekkoon na itam cadre ci Banque Ouest africaine de développement. Pare na ay promotion yu bëri ci institut commerce ak management. Ministre bi di Amadou Kane jot na indi coppite ci wàllu bancarisation, maanaam encouragé na ñi seen salaire demeewul noonu ñu mën a jaarale seen salaire ci banque yi. Lu weesoo loolu, jàppale na itam agent yi liggéey ak moom ñu mën a am dëkkuwaay. Ministre de l'Économie et des Finances bi jarbaat la ci Cheikh Hamidou Kane, écrivain te nekkoon ministre de la Culture. Am na soxna, soxnam nag doomu Amadou Mokhtar Mbow la, président des assises, koo xamante ni jàppale na itam Macky Sall nekk tey ji président de la République.
Une approche, je crois que tous les libéraux comprendront de rester dans le secteur privé.
Bisimila, dal leen ak jàmm. Youssou Ndour di jëwriñ gi ñu dénk wàllub caada ak wàllum tourisme, mun nañu wax ne moom mooy artiste bu njëkk bu daal di am poste ministériel bi ni mel. Am na ay dossiers yu bari yu yeggut wala yu nekk ci projet yu xaarandi Youssou Ndour. Ndate Diop diñu ko xamal.
Ab acteur culturel, rawatina star boo xam ne nii ci àdduna wërngal këpp ñëpp a ko xam, ci bopp ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu caada gi ak tourisme bi. Youssou Ndour fekkiwaat ay moroomu artistam, ñu dénk ko mu war a yëngal culturellement réewum Sénégal, waaye tamit fexe ba réewum Sénégal gën a taaru, nit ñi gën ko tegi gët. Muy chantier bu mag boo xam ne nii moom moo gàllu ci loosu artiste bi, di tamit koo xam ne nii ab administrateur de société la. Ñi yëngutu ci wàll wi di waa théâtre bi, waa cinéma bi, peinture bi, wala sax ñi yëngutu ci wàllu mode, ku ci nekk di ko xaare lu bëree bëri. Tool bi yaana te tamit liñ koy xaare bari na lool, jëm ci wàllu prise en charge yu artistes yi, taxawal leen ab couverture sociale bu mat, gën a jàppale art bi ci wàllu création ak ci wàllu production, fexe ba lii di festival yi ñu gën koo doxal, rawatina ci wàllu secteur privé bi, waaye tamit bañ a fàtte lépp lu jëm ci wàllu cinéma. Cinéma boobu nga xam ni sax mën nañu ci suñum réew dafa nërmeerlu, ubbiwaat saalu cinéma yi, waaye tamit jàppale ñi ciy yëngu ba ñu mën a taxawal ay film, bokk na ci lu bëree bëri. Ngir loolu lépp mën a antu nag, faaw ñu tëral ab plan d'urgence di ab politique culturelle bu baax a baax boo xam ne tamit dañ koy topp ca anam ya mu gën a yéwénee. Yooyu yëpp nekk loo xam ne nii artistes yi moom la ñuy xaar bu baax a baax ci kii di Youssou Ndour, di jëwriñ jiñ dénk lépp lu jëm ci wàllu caada ji ak tourisme bi, ak taxawaayam ci àdduna wërngal këpp ak li nga xam ni moom lay représenté ci wàllu culture, dina tax ñu yaakaar ni caada gi dina gën a law ci réewum Sénégal, rawatina lii di tourisme bi.
Grand Théâtre National dana tàmbali ay programme am ci weeru avril gile, nekk nag ab programme bu ñu nemmeeku ne wàllu diversité fës na ca loolu. Ñu déglu docteur Youma Fall, moom nag mooy administrateur Grand Théâtre National.
Bi ñu ñëwee, dañu commencé par jéem a xool lan la programme bi nar a mën a tëddee, nan nañ mën a def ba sénégalais bu nekk ak lu sa poste toll ak ban catégorie sociale nga bokk ak luy sa culture ak luy sa aada ak luy sa cosaan ak aussi lan mooy sa passion, nga mën a retrouver, nga mën a ñëw ci théâtre bi, comme ni ñuy wax au théâtre ce soir. Léegi loolu nag dafa jëloon temps pour ñu concevoir loolu, parce que il fallait mettre, dañu waroon def en place ay stratégie de développement, de promotion ak yooyu. Léegi nag loolu yëpp, sant Yàlla, pare na te avril bi bu soobee Yàlla dina commencer programme Grand Théâtre.
Lan moo nar a gën a fës ci programme Grand Théâtre, parce que ñëpp ngi koy xaar?
Dina am daal théâtre, dina am cinéma, dina am musique, dina am lépp, waaye dafa am ay innovation yu ñuy def dans le contexte sénégalais, maanaam loolu ñu tuddee ay brunch culturel. Dafay am benn jour ñu ne tey soose yi ñoo ayee, am benn jour ñu ne tey chinois yi ñoo ayee, beneen jour japonais yi. Dinañ def spectacle dëkk boobu, que mu nekk théâtre wala mu nekk musique, culture boobu. Ba pare aussi Grand Théâtre, xam nga amuñ troupe, donc dañuy jënd ay spectacle. Ba pare dinañ def beaucoup de production, dinañ maanaam produire ci scène bi troupe théâtrale yu bari yu nekk Sénégal, dinañ jël itam ay yeneen spectacle indi leen.
Ñu wax léegi lu jëm ci journée culturelle yu ñu organisé ca village bu Nganjoor ci département bu Foundiougne. Lu jëm nag ci li gën a fës ci cosaan ak aada ci séeréer, ci la association ya dëkk ci dëkk boobile daal di wane. Dëkk boobu nag daal di nekk ci île du Saloum. Reportage Youssouf Bodian.
Léegi sa maam ya ba léegi nii la ñuy def suñu séet, dañ koy muur. Liñ koy defal nii, keroog bi muy génn koy muur, di koy suuy dugub bi. Xam nga ne dugub daa barkeel, ku nekk bugg nga.
Barke ndax dugub moom benn pepp ngay ji mu sax, looloo tax nag ñu koy suuy dugub bi. Coton biñ ko tegal nag, coton xam nga dafa weex. Nit ku nekk ñaan nga Yàlla nga toog ba màgget, fi nga jëm itam ngay ànd ak lu weex, doon ku weex tàll, dara takku la. Bu paree nii nag mu wol ko, bu wolee ba pare dugub boobu ngeen sebet ko, def ko cere, def ko reer.
Ismaïla Diouf, professeur d'anglais à Moustapha Ndiaye, mais je suis natif du village de Ngadior dans la communauté rurale de Djirnda. Journée culturelle yi, lu ñu ci jublu mooy ñu jéem a fexe ba population bi gën a dajaloo, na jegewante, ku ne gën a xamee sa morom, ku ne mën a jàppale sa morom, développer solidarité bi, mais également ñu fexe ba ku ne mën bay sa waar si wàllu développement. Gannaaw loolu, ñu ngi fexe ba ñëpp ñoo xamante ne cosaanoo fii, donte ñu ngi dund ci yeneen i diwaan, ñu fexe dellu si xam nit ñi, mais également jàng fi loo xamante ne dina leen mën a jëriñ.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Juróom-ñaareelu édition bu battle national feccum hip hop danañ ko amal te ji ci samedi ji ci thème ku dul tukki, retour à la base, bu 6 heures jotee ba teg 30 simili lay doon ci centre culturel Blaise Senghor. Wala mu doonoon xibaar ñu jagleel wàllu caada. Dig daje bébés bi ñu dëgmal.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Master Office VDN bi jàkkaarloo ak foire bi ngeen taamu ngir seen bépp bureau ak jumtukaayu bureau ak informatique moo leen di may seen revue de presse. Master Office ngir bépp jumtukaayu bureau.
Ñoo di ceeg Lamine Somba.
Bismillah, li ñu doon nëbb ci cinq sages yëpp, L'Observateur yéene kaay génnee na ko. Ndekete yoo juróomi sages yi Njaga Njaay ne ci biir L'Observateur yéene kaay la ñu doon leen tuumaal yëpp ne dañoo yokk seen payoor ak fii la ñu dugg ak fee la ñu génn lépp. L'Observateur yéene kaay génnee na ko ne boo gisee lu tax ñu jël décision ne dañuy valider candidature Abdoulaye Wade bi, L'Obs yéene kaay ne defuñu sax benn waxtu, ñoom dañoo toog ñoom ñëpp ne Abdoulaye Wade mën naa samp ndëndam. Waaye L'Observateur yéene kaay ne woto yañ leen jox ak payoor yi lépp leer na. Walfadjri quotidien ne ñoom seen boolu muñ moo fees dell, moo taxit ñenn ci ñoom sax seen njaboot yi daañuy déglu rajo ba télévision ndax lañ leen tëjoon yàq weñ wu ca dal dee. Georges Nesta Diop ne ci biir Walfadjri quotidien moo taxit jóge nañ ci seen tekk tekkaaral googu. Li ñu wax mel na lu Kumba Fall waxoon golo ga ba mu gedd gerte ga. Walfadjri quotidien ne xaw tuut sax ñu dàq candidature Idrissa Seck bi ndax ndaamal Kajoor. Walfadjri quotidien ne amul woon benn sañ-sañ samp ndëndëm ndax am na lu mu diggante woon ak waa fisc bi. Walfadjri quotidien daaneel rek. L'Observateur yéene kaay dikk ak ñun ci ministre bi yoroon wàllu communication di Moustapha Guirassy. Moustapha Guirassy wax na ci ñeenteelu licence téléphonique bi nga xam ni ndekete yoo yaay Abdoulaye Wade ko jaayoon ci 100 milliards. Moustapha Guirassy ne loolu lépp dara du ci dëgg. Ca dëgg-dëgg daal mooy joxe wuñu licence, waaye ab autorisation la ñu joxe. Le Quotidien yéene kaay ne loolu lépp ay sóob la ndax waa Parti démocratique sénégalais la ñu def ca palais de la République mel na ni ay bandi yoo xamante ni nii dañuy tibb di def ci seen poste. Jël nañu alalu réew mi yëpp sàcc ko, maquette 16 amul lu ñu bàyyi ca palais de la République. Le Quotidien yéene kaay ci xalima ak Bokar Sakho moo ko bind. Bokar daaneel rek. Walfadjri Grand Place jël daal ne Youssou Madjiguène Ndour daal ministre bi ñu dénk wàllu tourisme ak culture soo moywul du fekk dara ca màkkaan wa ñu ko dénk ndax Awa Koudou Ndiaye daf fa signé ay contrat à durée indéterminée yoo xam ni yëpp daf ko def du bay paate képp ca boole, maanaam ñooñu Abdoulaye Wade yi la nàkkal. Populaire yéene kaay ne ñoom Ousmane Tanor Dieng ak ñi mu àndal nañu xam ni nguur kenn du ko ñiit, jeexal nañu ci seen parti te jeexal nañu ci seen réew. Ki ko wax xam-xamam dafa màcc jëm ci.